Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Mbokk yi internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, amaan mbégte ñëwaat fii ci Grand Dakar, fekk si jeune talent, xale boo xam ne nii mën na li muy def, gars yi ñu ngi koy bàyyi xel. Ngagne mu Serigne Saliou borom Thiès, tey ñu fekk ko fii ci béréb bi nga xam ne nii fi lay yëngoo ci wàllu métier, nekk jeune boo xam ne nii mi ngi topp ci ginnaaw ndaanaan, du li ko wax moo koy wax boppam. Ngagne, ñu ngi lay nuyu ci Univers TV Info.
Waaw sëñ Xaadim, maa ngi lay fay, di la siyaar bu baax, di siyaar mbokk internet yi, di siyaar waa Univers TV, di sant bu baax tey ci seetsi bi ngeen ñu seetsi, di wax jërëjëfat Serigne Saliou, jërëjëfat Serigne Saliou, jërëjëfat Serigne Saliou. Bu ko defee ñu fas yéene rek daal di yaatal waxtaan bi. Ñu ngi lay déglu sëñ Xaadim, bu ko defee ñu jëm ci kii rek laaj incha allah.
Waaw Ngagne, duñu sori suñu première question: kan mooy Ngagne? Kan mooy Ngagne mu Serigne Saliou? Fan la jaar ci wàllu jàng? Ndax Ngagne jàng na alxuraan ak fu mu jaar?
Waaw, ginnaaw loolu ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal sëñ Cheikh Saliou Mbacké moom it mu yàgg fi lool te wér, di wax ni rek képp koo xamante rek yaa ngi seetaan Ngagne Gueye mu Serigne Saliou, moo xam ak foo mënti bokk rek, ñu ngi lay ziar la jox sa wàccuwaay. Waaw sëñ Xaadim nag, Ngagne Gueye mooy ki nga xamante nii mooy taalibe Serigne Saliou bi nga xamante ni nii xamul lu dul Serigne Saliou, te wax dëgg yàlla ci Serigne Saliou rek, maanaam ñi ko xam ñu bëri ci Serigne Saliou lañ ko xamee, muy tagg bii mu koy def. Ñi ko xam ñu bëri mën naa ne ci loolu lañ ko xamee, amaana sax ñu ci bëri mën naa ni maanaam yéex nañoo xam ne sax tailleur laa. Liñ ma gën a xamee mooy tagg Serigne Saliou, te loolu maa ngi ciy sant Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax a baax. Waaw, ba tax na daal Ngagne a ngi noonu, dëkk Thiès kaay, di doomu Ami Ndiaye ak Baye Assane Gueye, waaw, di taalibe Serigne Saliou daal, koo koy Ngagne.
Nga jàng nga alxuraan?
Waaw, alxuraan nag moom jàng naa ci tuuti rek. Waaw, jàng naa ci tuuti, waaye man li ma sonaloon rek mooy way, mooy comme ni ma la ko waxee rek, parce que man ba may nekk xale mën naa ni fu ma déggaan ay rajo rek maanaam dama fay dem. Oo ma woon jot sax di jàng ay leçon ak nangam ak nangam, waaye sama papa moom dimbali na ma ba li ma njëkk a dugal mooy alxuraan. Waaw, waaye daal way moom dama ko teel a bëgg, muy ba may nekk gune dama ko teel a bëgg. Waaw, dama ko teel a bëgg ba tax na oo ma woon sax jotu di ubbi ay kayeek yooyu. Bu ma toogee nii rek dégg ay rajo rek damay daw seetaan yi, ba tey yàlla dogal lii mu dogal waaw.
Ngagne, way yi danga kaa teel a bëgg. Ngagne dafa doon way wala Ngagne fan la jële way? Ci dafa fekk ay magam wala ay baayam wala ay maamam di?
Waaw, Ngagne nag moom mën naa ni way moom du dono moo tax. Waaw, du ndono, dama koy far di wax, du ndono moo ma wayloo, du géwal moo ma wayloo. Waaw, comme des fois di nga dégg nit mu naan la man sama maam nangam wala géwal laa, doomi géwal laa, damaa war a way. Waaye man moom mën naa ne li ma wayloo moom du loolu yëpp. Man gëm naa ne Serigne Saliou moo may wayloo. Waaw, moo may wayloo, di ma yëgloo ma koy way. Waaw, parce que ñun xam nañ li ñuy def, parce que boo demee studio ba génne li ngay génne, ba jël son bi ba dégluwaat ko, di nga xam ne yow li ngay wax ni du yow. Boo ci paree rek ngay xam ne li nga doon wax ndekete du yow. Waaw, parce que ñun suñu jëmm yu xeebu yi rek, wax dëgg yàlla, maanaam boo ñuy xool nii rek physiquement rek mën nañ laa bañ a kii ci dara, waaye amaana Serigne Saliou mi nga xamante ni moom la ñuy tagg di ko way, amaana xëy na loolu moom moo bàyyi nit ñi ci suñu jëmm yi. Waaye loolu ñun duñ ko mës a fàtte, te it xam nañ ko bu baax a baax, xam nañ ñun lii ñuy def nii sëriñ bi rek maam moo ko waral. Ba tax na Serigne Saliou ñun gëm nañu moo nuy wayloo, waaw.
Dëgg la, Serigne Saliou moo la wayloo. Est-ce que Ngagne xam na conséquences yi nga xam ne ni moo nekk ci yoon wi? Ndax ku wax artiste, wax waykat, xam ne yoon wi gudd na te yàgg na te bëri na ay jam-jam. Est-ce que Ngagne bi mu ciy dugg wala foggu xale la?
Yoon bi moom ku ne xam na ni yombul. Waaw, yombul, metti na, waaye méttiwul. Méttiwul bi mooy amaana boo ñun fii ñu toll nii, kon ñun ñii fii ñu toll dina metti loolu ci ñun. Ndax li tax dina metti ci ñun mooy Xëy na moyen bi ak maanaam am-am bi xëy na demeewul noonu, ba tax li ñu bëgg dëgg ci lii ñuy def ñu koy mën, dañuy juga ko daaw. Li ci ëpp solo mooy koppar yi. Koppar yi moom ngay demee studio, boo paree moom ngay defee clip. Yooyu faw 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 nga am benn moyen bi. Boo ko amul it, faw nga am tamit koo xamante ni mi ngi lay jàppale ci côté boobu noonu. Moo tax côté boobu ñun suñu côté foofu noonu dafa metti ci suñu côté, ci côté boobu, parce que bala ñu koo def rek day metti. Te wax dëgg Yàlla lépp a ngi fi nag, parce que Serigne Saliou Mbacke, waaw, lépp a ngi fi. Duñ ni ñoo dàq way fii, mais maanaam suñu moroom yi nga xamante ne ñu ngi leen gis fii ñuy way, amul kenn koo xamante ne nii yaa ngi way nag lu neex ñu koy déglu, waaye amul kenn koo xamante ne nii maanaam mën nga noo jaaxal ci way. Waaw, du nag dañuy tagg suñu bopp, waaye amul kenn koo xamante ni suñu génération bi yaa ngi way lu ñu jaaxal. Ku way lu neex nag dinañ ko déglu, dinañ la neex na. Waaw, waaye côté boobu rek moo xaw a tar ci ñun ci côté jàppale, waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Beneen bi ci tegu mooy li tax ma ne la am na lu ci naqari waaye am na lu ci neex, mooy bis boo demee ba àgg fi nga war a àgg rek, di nga xam ne ndekete maanaam liggéey rek moo am solo. Waaw, te ñun lii ñuy def, wax dëgg Yàlla, bala nga cay am li nga bëgg dëgg dëgg dëgg, sa poos du ko fekkee. Waaye nag buñ ci amee koo xamante ni moom mi ñuy jàppale, ñun dañuy jël. Wax dëgg Yàlla dañuy jël, soxla nañ ko trop, ndax wax dëgg Yàlla bind baa ngi fi. Sëñ Xaadim, barki Sëriñ Saaliwu, su ma neexee, ginnaaw Yàlla, bu ma neexee chaque semaine ma génne six sons yoo xam ne benn bokku ci ak moroomam. Barki Sëriñ Saaliwu Mbàkke, mbaa lu ko ëpp.
Loolu Ngañ xanaa daa am lu koy di ko déey wala fan la don boobu nekk ci Ngañ ba nga xam ne chaque semaine mu génne, bu ko neexee génne album?
Xaadim, maanaam nit ku nekk rek boppam la xam. Man li ma la wax nii lu ma gëm la, te bu fekkee li may wax nii du dëgg rek, barki Serigne Saliou Mbacke, Yàlla bu ma jariñu. Su amoon ko su ma su maanaam su ma amoon koo xamante ne mi ngi may jàppale laa la wax, su bëggee chaque jour laa la wax, mën naa ko enregistrer album. Waaw, chaque jour laa la wax. Ci weer bii ñu nekk nii rek, bu ma neexee, bu ma amoon moyen bi dëgg-dëgg, su ma neexee chaque jour ma génne album. Mais xam nga album doonul loo xamante ne da ngay génne di génne di génne di génne. Xam nga album mën nga toog génne, defaat diir doog a génne, nit ñi namaat la nga doog a génne. Mais dama lay maanaam dama la li ma la bëgg a wax foofu rek mooy maanaam lépp a ngi fi, bind beeg lépp a ngi fi. Am na loo xam ne bind nañ ko teg, génneeguñ ko, mais bala ngaa génne dafa am loo xamante ni moo koy jiitu ba pare. Comprendre nga li ma la bëgg a wax rek mooy ñun dañoo soxla ku ñuy jàppale, ku ñuy jàppale ci moyen, parce que gars yi lii ñuy def ñun dàquñu ko. Waaw, dàquñu ñu ko. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax, ndax boobu ba léegi ñi ngi débrouiller di def li ñuy def, te li ngeen gis ñu koy def yëpp, ginnaaw Yàlla ñun ñooy jug suñu bopp di ko defal suñu bopp. Waaw, di ko defal suñu bopp. Amul kenn koo xamante ni nii wax dëgg Yàlla maanaam boo nee benn dooni ñaar. Waaw, maanaam loolu rek moo ñu xaw a manqué ci côté moyen yooyu noonu, ba tax na daal loolu soxla nañ ko trop.
Xam naa gars yi ñu ngi ñuy seetaan, jàppale gi dana ñëw incha Allah. Mais nga ñaata son la way wala ñaata album la génne ak fan la débuté?
Waaw, Ngañ am na ñaari album ak ay single yoo xamante ni mën naa ni mat na huit single.
Ban son la Ngañ njëkk a way? Man nga ñu koy yokkul tuuti?
Son bi ma njëkk a way, son bi ma njëkk a way bi ci sama maanaam way yi ma tàmbali ma débuté ba tey, son bi ma njëkk a way: Réew mi sant leen Sëriñ Saaliwoo, borom jamono, Mbàkke Balla, ñun de doy nga noo, alhamdulillah, sant war na noo banu jamono teeg Sëriñ Saaliw borom bee. Àdduna ngi riir di wax ci seex bi, dañoo xamul lu Sëriñ Saaliw def ci jëmm ji. Waaw, daa mel ni lii laa njëkk a fent ci way. Waaw, mën naa ne daal lii daal laa te bu foo ko mosaan a way nag, cheikh bi dafa nekkoon nag jëmm joo xamante ni maanaam maa ngi koy ñaanal bu baax a baax fa mu nekk, Yàlla yokk ay leeram. Di nuyu xalifaam bi sëñ Saaliw Cuun, moom dafa nekkoon jëmm joo xamante ni ndeysaan bu ma mosaan taxaw ci kanam di way rek, moom day jug di bége samay way. Loolu nag bokk na ci li ma gën a may fit, mooy bi ma nekkee ci keppaaram di ko wayal.
Ngañ di dem di dem di dem, mu ne génne na ñaari album. Ñaari album yooyu, yan lan la ci Ngañ gañe ak lan la ci def?
Waaw, sànq maa ngi lay wax noonu ni la loolu li ma lay expliquer noonu sànq, Muy cheikh bi, seede yi mu daan def ci man bokk na ci lu ma may fit, parce que maa ngi fàttaliku jour bi ma njëkkee téye micro Grand Standing, siyaar bu ñu doon def foofu, ma way, mu wax ci sama jëmm ji daal ni mbër feeñ na. Mu ñëwaat way, mu ni ma: "Yàlla, lan moo tax dooy ñëw njurul?" Après bi ma demee tëdd, ma ne: "Ah, man daa mel ni kat léegi waykat laa." Jour boobu laay doog a yëg ni man mii ndekete kon war naa mën a bokk ci rang bi. Waaw, ci noonu ci laay nekk ci keppaaram, di teew ci cant yi mu may wayloo. Ku ñuy wax jëwriñ Cheikh Omar Badji li daan ma gunge ci loolu. Bu ñu demee mu présenté ma ko, may am fit nag di bindal sama bopp, ndax Cheikh bi da daan bëgg moom boo taxee ci kanam rek di way say wayu bopp. Ba tax na loolu bokk na daal ci li ñu gën a may fit. Ba tax na moom duñ ko mës a fàtte, moom sëñ Béthio Thioune, duñ ko mës a fàtte ci suñu carrière, ndaxte lu ci bëri mën naa ni ci keppaaram boobu lañ ko nàmpee. Waaw, ba tax na ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, beneen bi ci des mooy lan la li ma dala def sama album, yaakaar naa loolu nga ma laaj, lan la ma jural. Waaw, li ma jural mooy, xam nga Xaadim, àdduna maanaam xaalis neex na trop, xaalis neex na trop, waaye daa am lu dàkk xaalis. Dafa am loo xamante ne sax ndeysaan des fois da ngay toog sax sa yaram day daw ci loolu, barki Serigne Saliou. Te man xam nga man moom lu ma kii loo dafa yomb. Waaw, man lu ma sama xol daa ndaw, mën naa ne sama xol daa ndaw. Te man li may defal mu frappé ma dëgg-dëgg, du question ko ne looy yëkkati xaalis la wala dara loo may jox wala dara. Man ngañ ñi ma xam ñi bëri, ñi ma xam laa wax de dëgg dëgg dëgg, xam nañ ni man benn ku am yitte laa ci nit, ku fonk doomu aadama laa. Te it képp koo xamante ni yaa ngi ni ma ngañ dama lay bëgg te Serigne Saliou rek tax, moom 2 fan doo ko toog te waxuñu ko maag yow, muy sama soppe yi. 2 fan duñ ko toog te déggantewuma ak ñoom te waxuma ak ñoom, parce que xam naa ne ñii bëgg gii nu ma bëgg, man bu ma wéetee man kase xam naa ni duma ci lenn. Waaw, loolu rek dafa neex, loolu rek moo dàq xaalis. Am googu ma am doomu aadama yi, am googu ma am, parce que ki dem studio way bëgg na ku ko déglu, ki génne clip bëgg na ku ko seetaan. Léegi boo amee loolu nga génne dara, wala koo xamante ni yow à chaque fois boo nee damay génne dara rek, ñi ñaa ngi toog di la xaar, loolu sant Yàlla la. Te man Yàlla dimbali na ma ba man su ma nee damay def dara rek wala ma affiché ni damay génne dara rek, nit ñi dañ koy xaar par la force. Kon loolu ma Yàlla defal, loolu laay njëkk a sant Yàlla, muy nit bi, nit ñi ma Yàlla may boole ma ak ñoom. Comprendre nga? Ak tamit gis gi nga xamante ni bu ñu ma ko gisee rek seen xel dem ci Serigne Saliou, loolu sant Yàlla la. Démb rek am na ko ma wax ni ma fekk ma koy ma message ko, ñuy waxtaan ma ak moom, mu ni ma: "Barki Serigne Saliou Mbacke, heure bu ma seetaanee wayu Serigne Saliou ci télé bi wala ma déglu son cant yi rek, sama xel day na ci yow." Yaa ngi may dégg? Mu ni ma heure bu ma seetaanee clip bu jëm ci Serigne Saliou wala ma déglu way cant gi, wala ma déglu way cant gi, sama xel day na ci yow, barki Serigne Saliou Mbacke. Waaw, ma ne lii kon ak cant la. Léegi nag après leneen li ci des mooy yëf-yëfi àdduna yi, mooy alalu alal beeg xaalis beeg yooyu noonu, te yooyu baax na trop, waaye da ngay fexe ba am doomu aadama yi ba pare, parce que xaalis du dara, am am du dara, fii lañ koy bàyyi. Li rafet nag mooy nga bàyyi fi way woo xamante ni ëllëg bu fi ngañ jugee dinañ ngañ mi kat ñi mu nekkaloon seen diggante rafet na, wala ni mu doon doxee ci àdduna bi rafet na, nangam ak nangam. Loolu way boobu man laay sàkku, mais du question ko ay am-am bu bëri, parce que jamono ji loolu moo yàq doomu aadama yi. Doomu aadama yi jamono ji leen yàq mooy xaalis. Waaw, xaalis moo tax fi mu ne nii nit ñi amatuñu ngor. Xaalis moo tax nit ñi amatuñu ngor. Xaalis moo tax nit ñi maanaam fonkatuñu seeni nitu démb yi nga xamante ni nii ñoom la ñu nekkaloon démb, tey soog a ñëw. Loolu yëpp tey xaalis moo ko waral. Li muy defar bëri na, waaye li muy yàq ko ëpp. Waaw, ba tax na man li may sant Yàlla mooy nit ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel.
Ngañ, ngay sant Yàlla mooy nit ñi nga xam ne ñoom la la Yàlla booleel. Ban soo nga yaakaar ne moo tax nit ñi xam Ngañ? Ndax Ngañ fi mu ne nii àdduna bépp xam nañ kat mooy Ngañ ci lu mu liggéey. Ban son la yaakaar moo tax?
Waaw, Ngañ nag yàgg naa way, waaye xam nga des fois li ngay way lu neex, xam ne yaa ngi way lu neex, waaye da ciy am son boo xamante ni nii moom nit ñi moom la ñuy gën a xam, ci lañ lay xamee, ci lay Yàlla di ubbee say buntu.
Ban son la? Yëkkati ko ma xool.
Yaay fekk jaam bu ñépp xeeboon nga def ko Mbàkke muy dara. Ñun de doonu ñu woon dara, tey ji nga def ñu Mbàkke ñuy dara.
Yaay fekk jaam bu ñépp xeeboon nga def ko Mbàkke muy daray. Tey ji ku ne li ne ci yow, waaw waaw, yow bi ngay ñëw indaale woo ko. Kon de santal dekki la teg ci yoon, tarbiya la def la ni nga mel. Cey Sëriñ Saaliw Mbàkke Balla, ki loxom masul jug ci ñun. Cey Sëriñ Saaliw yaa ka man sa waay, doo nangu kenn jiitu ko. Ku weddi laa jël Sëñ Basiiru Pen, moom xam na kuy Sëñ Saaliwoo. Yow de ku ànd ak yow du daano, yaay wéeru waay, yaay muccu waay. A bul rëy rëylu sama waaji, yow tee nga wane kii la def nii.
Waaw, sëñ Xaadim.
Ah, macha Allah, gars yi xam naa ne bég nañ. Li ngay wax, macha Allah, neex na lool. Léegi Ngañ, son bi tax na ñu baree bare xam kan mooy Ngañ. Ndax Ngañ mooy bindal boppam ay textem wala day am ñu muy woo?
Waaw, sëñ Xaadim, maanaam woy bi mooy li ma la doon wax sànq rek, nit di ngay yàgg di way lu neex, waaye day am way boo xamante nii xëy na nit ñi moom la ñuy gën a kii. Waaye booy xool Sëñ Béthio Thioune yokkooti nañoo, noonu la neexee nit ñi, ñu bëri ñu ngi koy déglu te xamuñu ni maa ko way. Cheikh Béthio Thioune yokkati nañoo, ñu bëri dégg nañ ko lu yàgg a yàgg yàgg, xamuñu ni maa ko way. Ay waykat di ko jël di ko way, ma ciy sant sëriñ bi, te xamuñu ni Ngañ moo ko way. Waaye bi ma demee ba commencé nag di commencé xam ni yëf yi doonatul caaxaan, ci la ñun ñi nag di doog a xam ni ah, lii kat wayu Ngañ la. Ci sant sëriñ bi bu baax. Yaa ngi dégg? Waaye way bi ñun de doonuñu woon dara, dama ñëw parce que xam nga dama naan dégg, maa ngi dégg Ndongo Lo muy expliquer ci benn way naan maa fi fentoon nangam di ko way, gars yi di ko xëccoo, ma bakkook ñoom. Xam nga waykat nga way dara, ñi ñi jël ko di ko ŋawte ŋawte, ku neen di ko kii, santee ko Yàlla. Da nga jéem a dem xool yi, parce que yow li loolu nga bind ba nit ñi di ci rey seen bopp. Bu fekkee gëm nga sa bopp, gëm nga ne yaa bind lii, war ngaa mën a bindaal lu ko dàq. Yaa ngi dégg? Moo tax way boobu bi ma ko bindee, lu ne lu ne lu ne, sama copain ku ñuy wax Ousseynou Mangane, ndeysaan, da ci daan sax xeex, di ci jàppante. Ma naan ko booy noonu jaru ko, parce que man dama nekk ni koo xamante ni man gaawuma kii daal. Waaw, gaawuma ci fitna, gaawuma ci yooyu daal. Dama man mas li may maslaa mën naa ni moo ëpp. Waaye nag bu ma demee ba sës rek sës naa. Waaye way boobu dama mujj bi ma coow li demee ba bëri, def naa ko, way naa ko, mais clip naa ko, mais amaana son di nga ko génne, qualité bi teree mu siw, vidéo di nga ko génne, vidéo bi teree mu siw. Comprendre nga? Te ñun temps ba ñuy débuté dañ daan dem ci studio bu ñu dem, da ngay dem studio gis studio bi rafet, nga yaakaar ne studio bi ah studio bu baax la wala qualité bu baax la, mais bu la enregistré xëy na la nga soxla ca qualité son bi mën nga ko bañ a am. Mën nga dem ci studio gis studio bi mu bañ a bëri bëri matériel, fekk kay liggéey di defar son yi am maanaam am ci xam-xam. Comprendre nga? Ñun nag loolu dañ cee desee woon a yeewu. Dañ daan dem ci studio fekk studio bi ñu décoré ko ba mu rafet, ñu ni kii mooy waaja. Léegi nag moo tax suñu son yu bëri bi ñu demee ba comprendre nag, ñu daal di koy reprendre woyaat ko. Léegi nag way bi dikkal ñu, ñun de doonuñu woon dara, ñu dem dugal ko studio fu ñuy wax aada nekk ca Fadia di liggéey lu rafet. Yaa ngi dégg? Bu ñu ko defee daal di koy clip, clip bu jaar yoon. Xam nga, parce que àdduna moom loolu la rek, nii ngay def nii di naan nii naan nii rek ba keroog Yàlla di def li muy def. Bi ñu ko génnee mu neex àdduna bi sépp. Ku ñuy wax Asmaawul defal ñu clip bi, moom it ku ne xam na ko ci li muy liggéey, ni mu rafetee, ni mu setee. Way bi doon way boo xam ne nit ñi dañu koo bëgg. Damay toog sax nit ñi woo, nit woo ma naan ma sa way bi moom lañ teg fii, moom lañ teg fee. Damay génn, nit woo ma ne ma sa clip bi moom lañ teg nangam, moom lañ teg fee. Te loolu yëpp da man après dama ci jàngaate ni nekkate liggéey bu set rek moo am solo. Comprendre nga? Bi ma wayee ñun de doon ñoon dara, nit ñi bëgg ko tamit, tereewul teewuma taxuma gàngam, ndax nit boo wayee lu neex ba ñëpp ni neex na, da nga ko war a fàtte, teg ko nee, jéem a defaat leneen lu dàq loolu. Comprendre nga?
Danañ ci ñëw.
Voilà, danañ ci ñëw, jéem a defaat lu gën a pire loolu. Te loolu Yàlla mi ñu ci suturaal di ñu dimbali bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ngañ mooy bindal boppam.
Maay bindal sama bopp.
Amul yenn kilifa yooyu woo ñu jox la ay bayit wala yaay tëdd di xalaat?
Man nag moom wax dëgg Yàlla, man way yi ngay dégg ma koy way ci Serigne Saliou, way yi ngay dégg ma koy dégg ci way ci sëriñ bi yëpp, dëgg Yàlla maay toog di xalaat la sama bopp di bind. Waaw, te sama bind moom du ma ko yàqamte. Mën naa bind tey benn bayit,
Maanaam du ma ko yàqamti, mën naa bind tey benn, parce que man sama way li ma ci gën a amal important mooy su ma génnee way rek ñu ne eh Ngagne déggal la mu wax. Waaye bëgguma génne way nga fecc ba ñàq rek te li may wax yow doo ko dégg, mënoo cee jàpp dara. Man damay bëgg samay way bu ma demee ba koy génne, parole yi boo ko déggee ni ah kii de parole am yi am na sens. Moo tax sama bind dama ci jël sama temps, comprendre nga? Moo tax nag ñu de doon ñu woon dara bii, ñu bëri jàppoon nañ ni mënatumaa way lu ko dàq, parce que àdduna loolu la rek, da ngay way tey dara ñu ne eh kii de lii mu way nii dootul wayatu lu ni mel. Yow waykat yi boo déggee loolu rek, bis boo génnee waatee dara ñoom ñu am dëgg sa kaw rek, xamal ne yow li ngay def avancé woo ci. Waaye boo déggee loolu ñu ne kii de li muy way mënatul way lu ko dàq, nga ne ah dinaa wayaat lu ko dàq. Loolu nag liggéey la ak tamit amuk dégg ak tamit maanaam am xam-xam ci li ngay def, parce que li ñuy def dëgg la, ñooy bind suñu bopp, waaye avant loolu li ñu ko may lépp mooy tarbiyu, mooy di déglu koo xamante ni xëy na moo ñu jiitu ci yëf yi, wala tamit di laaj ay conseil. Xam nga bu ñu génnee dara balaa ñoo bu ñu génnee dara mu leer ñun ñan li ñu génne neex na, waaye tamit terewul dinañ ne ah diw déglul lii ma génne. Bu diw dégloo kooku nga xamante ni moom moo ñu sut ci yëf yi, après ñun ñu xam ne li ñu def baax na, te kii ñun lii baax na, moom moo ñu sut ci yëf yi, tey àdduna sépp nangul nañ ko. Ñun dañuy wóolu suñu bopp ci côté boobu noonu.
Foofu la ñuy ñëw, àdduna bépp nangul nañ ko. Seen relation ak Mouhamed, kañ ngeen tàmbalee ànd, fan ngeen débuté, ban son wala ban album ngeen débuté?
Waaw, maa ngi koy siyaar bu baax moom suñu mag jooju Ahmed Mohamed Niang mu Serigne Saliou, di ko ñaanal ci barkeb Serigne Saliou, li mu bëgg ci carrière am moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, te mën naa ne sax liñ naan doomu ñay moom kenn du ko ñaanal rëy, koy ñaanal gudd fan. Moom amatul lenn luñ koy ñaanal ci xanaa kay di ko ñaanal rek cat seexlu ko, Yàlla musul ko ci seytaane. Waaye mën naa ñu am na loo xamante ne nii fu ma toog man dama koy wax, parce que am na loo xamante ni maa wax ko wàññiwu la dara. Ñun amee ñaa ku ko xam xam ñu, te fu ñu toog maanaam ku ñu laaj ci moom dinañ ko wax, te duñu toog fenn ba jug te duñ ko gërëm, duñ ko sant, parce que li ñuy def am na lu bari loo xamante ne nii wax dëgg Yàlla jàppale nañ ci benn côté. Waaw, parce que dama koy far di wax, damay far di wax naan ndaanaan moom booy ànd ak moom dina am lu bari loo xamante ne nii di nga ko xam ci moom. Ba tax na suñu relation ak moom deful lu dul rek maanaam rafet, te it Serigne Saliou moo nu boole. Waaw, moom sëñ Saliou moo ñu boole, te du ma jug ci di ko wax, sëñ Saliou moo ñu boole, ndax bu doon ay mbiru àdduna rek moo nu boole xëy na kéemaan la, waaye sëñ bee nu boole. Waaw, ba tax na Ahmed li ñu xamante mooy comme li nga wax rek, liggéey bee ñu moo ñu boole, mooy dañoo ñëw ci keppaaru cant gi fekk ko fa muy way, doon waykat bu mag nag, doon waykat boo xamante ni sëñ Béthio da koo bëggoon. Waaw, da koo bëggoon, maanaam fonkoon ko loolu. Wax dëgg Yàlla muy way lu neex, ñu koy aw. Bu ñu demee cant fekk ko muy way, ñu koy aw, mais taxu woon minante bi demee noonu. Mais minante bi li ko indi mooy Papa Gueye lañ doon aw benn album. Bu ñu ko awoo ba pare, fekk moom mu tombeek moom mu jigee bitim réew ñëw. Bi mu ñëwee moom it war a dugg studio, am album bu mu war a def, soxla ñu ko aw. Après ci la déggante ak Papa Gueye. Papa Gueye ni ko booy Thiès ñi ngi fi, ndax ñun temps yooyu man maa nekkoon Thiès, Ousseynou ak Lamine, ñun ñoo fa nekkoon, ñoo xamante ni Dakar kuy génne album rek ñun ngay woo ñu ñëw. Ñu koy sant Yàlla bu baax. Wax dëgg Yàlla gars yi kuy def album woonu moom it mu dégg lool. Après bi ñu woowee ñu ñëw aw ko ci albumam. Ci loolu nag ci la ñu Yàlla boolee ñuy ànd nag ba tey. Xëy na ñu ci bëri daan nañ leen daan aw, waaye kuñ ci aw rek ñun dañ lay aw dem, nga jox ñu li ñuy jox ñu dem. Waaye moom la Yàlla dogal ñuy ànd ak moom di ko aw, muy am ay événement am ñu koy aw, muy génn di dem fenn ñuy ànd ak moom di ko aw. Yàlla def ba dem ba def maanaam groupe, mu doon benn groupe, mën naa ni famille daal, mu doon ab famille boo xamante ni bu ñu taxawee rek da nga naan ñii ñooy groupe bu Ameth Niang. Loolu la Yàlla dogal suñu diggante ak moom, parce que mooy li ma la wax rek, waykat yi ci bëri aw nañ leen ñu dem ñu dem, waaye moom la Yàlla dogal ñu aw ko di ko aw di ko aw di ko aw, mu téye ñu. Waaw, ñu nit ñu fonk ko loolu, jox ko cër, teg ko palaasam, te àdduna sépp nag xam nañ ko, xam nañ ni Mouhamed Niang ku ñu teg palaasam la. Waaw, ku ñu teg palaasam la, ndax ñi nga xamante ne nii saa boo defee album boo leen nee pëq ñu ñëw aw la album yi, maanaam son yi nga xamante ne nii neex na, sant Yàlla la. Ba tax na Ameth Niang loolu rek la ñu mën a wax ci moom. Li ci des nag moom àdduna sépp xam nañ ko, mooy ndaanaan gi mu doon ak mën a wayam. Loolu moom du lu ñuy toog fii moom di ko wax, waaw.
Ndaanaan la, waaye yow ngañ mi koy aw ndaanaan nga.
Nga wax ne comme ni nga ko wax léegi, yéenu xale waa Thiès yi yéen a ko doon aw. Buñ ne goney Thiès yi mënuñ cee génne Ousseynou, ku mel ni yow ak Modou Wade ak Fallou mi nga xam ne mooy jura. Est-ce que yéen groupe boobu yéen a ngi xalaat bis ngeen jël son wu Ameth, yéen ñeent ngeen woyandoo, wala yéen a ngi xalaat ànd ak Ameth benn album boo xam ne yéen a ko ciy invité?
Waaw, mooy ñooñu nga tudd rek, moom mooy groupe bi rek, muy Ousseynou, Modou Wade, Fallou, waaw, Ngañ. Mën naa ni ñooñu ñooy groupe bi. Mën naa ni ñun ñooñu ku ci toog ay fan gisoo sa moroom rek, da nga koy yëg, da ngay xam ni am na lu la manqué, parce que ni ñu meloon daan ànd, maanaam du ma ne sax daan ànd ndax day mel ne àndatuñu, mais li ma bëgg a wax mooy comme gëj a gisante bi ak ku ne xam ne ni fii ñu toll nii gëj a gisante beeg yooyu. Man fi mu ne nii man mën naa ni damaa wéet ndax sama gars yi fi mu ne gëj naa am jotaay boo xamante ne nii comme niñ daan def yooyu noonu. Voilà, mi ngi noonu, noonu la demee. Beneen bi ci tegu mooy comme album boo xamante ne nii dañ ko war a ànd ñun. Loolu moom mi ngi ci suñu xel, ñu ngi ciy xalaat, waaye nit moom, ay nit moom bu ñuy ànd lépp lu ñuy def rek dañ koy déggoo. Suñ ko déggoowee rek liggéey ba daal di mën a jaar yoon. Te loolu dañ koy def parce que tey jii Fallou bu ma nekkoon Fallou nañ dem studio def benn son duo, du ci teg baat. Ousseynou bu ma nekkoon nañ dem studio def benn son duo, du ci teg baat. Modou Wade noonu, comprendre nga? Kon loolu amul loolu nit ñi nañ xaar lu ne si suñu jëmm yi, comprendre nga? Ameth Niang loolu maanaam moom loolu ñun suñu bëgg-bëgg la ñun, parce que Ameth Niang moom ku ne ñaan nga Yàlla def ak moom duo. Waaw, man fan yii rek loolu mi ngi woon ci sama xel, te it sama xel ci maanaam du mës a jug ci sama xel pour def ak moom duo. Waaw, te loolu moom bu ma ko mayee dama koy nangu. Waaw, su ma ko mayee dama koy nangu parce que moom xëy na beneen waykat may ma loolu dina ma neex trop, waaye moom it mu may ma loolu mooy ni duo day gën a neex. Waaw, Ameth Niang ku ne xam na ni ndaanaan la. Waaw, te ñun li ñuy def muy way Serigne Saliou, mën naa ni maanaam maa am na loo xam ne lu ci bëri dañ koo namp ci moom moomu. Waaw, ba tax na loolu mooy li ma la wax rek, moom bu demoon ba yor ay maa ngi koy ñaanal mu dem ba yor ay bant, yaa ngi dégg, mais du ko teree wér, du tax muy waaw. Te moom xam naa ne murit la, du ñooñu xam ne dañuy dem ba màgget di soox ak yooyu noonu. Waaw, bu demoon ba àgg foofu sax du teree ñun fu ñu toog ak fépp fu ñu mënti toll dinañ koy sant di ko gërëm, ndax moom mën naa ne centre la ci suñu jëmm yi. Ameth Niang suñu centre la. Waaw, du question ko rek dañuy, parce que heure bu ñu ànd ak moom programme rek, bu ñu ko awoo ba pare wala moom bu wayee rek, chaque programme rek am na loo xam ne ñu ngi koy waaw, ñu koy jàng ci moom. Waaw.
Monument la.
Monument la daal, waaw.
Monument la. Daanaka ñu ngi ci suñu dernière question léegi. Ngañ, lan mooy projet yi Ngañ?
Waaw, projet yi Ngañ, xam naa ne sañu ma ko, sañaguma cee ñëw sax te laajaguma ci fan, parce que fi mu ne nii nit ñi xam nga li ñuy xaar.
Lu bees tàq la nit ñi xaar la 5. Ngañ, jaaxal nga ma de. Ngañ, lii mbaa jàmm la ah.
Sëñ Xaadim, maanaam damay sant rek, damay santaat bu baax a baax a baax, ndax mooy li ma la wax rek, man àggaguma fenn, demaguma fenn. Waaw, demaguma fenn. Waaw, defaguma fi ay album wala ay clip yoo xam ne taxagum na sax ma àgg fenn fi, waaye loolu lépp ndimbalu sëriñ bi la. Waaw, ndimbalu sëriñ bi la, parce que lii ma war a génne nii la 5, te du benn son boobu. Non, loolu moom non, baal noonu rek. Waaw, na doon kumpa rek, parce que la 5 yàggatul. Yaa ngi dégg, ñaari son la. Beneen bi ma way ci sëñ Cheikh Saliou. Bii ma war a génne le 5 ci laa way, moom mooy son way naa la. Beneen bi mooy sëñ Cheikh Saliou. Te sëñ Cheikh Saliou bi incha allah du ma bàyyi gars yi noppalu. Bu bii génnee rek, balaa ñoo duggaat ci tabaski bi rek, dama koy génnewaat incha allah. Parce que son bi bërki dem rek maa ngi waxtaan ak sëñ Lamine Mbacke ndeysaan, mu ciy wax ay kàddu yu yéeme. Waaw, mu sëñ Cheikh Saliou. Fekk maa bàyyi ko son bi daa wax ba yuuxu ni ma ngañ li nga wax, xam nga, ma santaat ci. Waaw, ma santaat ci parce que mooy li ma la wax rek, man bu leen yaakaar ne damay génne samay son rek di ko génne nii sama xelu bopp wala sama coobare bopp. Damay génne jox ay kilifa ñu déglu. Waaw, bu ñu dégloo ba pare nag ma doog cee def leneen lu may def. Waaye ma xamaat ni lii ndimbalu sëriñ bi la rek, ndaxte génne son ab sëtub sëriñ Saliou seede ko nangul la ko, loolu ak cant la. Waaw, bi ma ci waxtaanee ak Amet tamit envoyé ko moom it déglu na ko, nangul ma ni ma li nga way neex na.
Kon loolu ak cant la tamit.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.